Wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Ñu ngi leen di ziyaare, di leen nuyu bu baax a baax, mbokki taarixu Dongay Bustaan. Di jiital yu nuyu ba siyaare Sëriñ Mouhamadou Dia Mansour, di nuyu mbokki dongo yi, mbokki taalib yëpp, ñu ngi leen siyaare bu baax. Di nuyu suñu invité Sëriñ Sang Sall, ñu ngi koy nuyu bu baax, di ko soññ bu baax ci waxtu bi nga xamante ne joxante woon nañu ko rendez-vous fii ci groupe bi. Bu fekkente mu ngi nuy teewlu bu baax rek, moo xam ne moom la ñuy bàyyi xel ci liggéey bi bu baax. Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Mu mel ne que ba tey bu dee Sëriñ Sang jàppandi na, ñu ngi koy ziar mu dugg def présentation, ñu xam ne mi ngi ci ligne bi, ñu nekk moom ci liggéey bi, ci di sàkku la ñu waxoon ci mbooloo mi ba tey ñu bàyyi ko xel. Ginnaaw émission bi démarré na, ay message, ay vocal nañu ci dimbale rek ba ñu terminer émission bi, ñu doog a tàmbali. Bu ko defee boobaa suñu sang dana ne ci ligne bi, képp ko am loo koy laaj ak looy wax ci moom loo rafet nga wax ko mu dégg bu soobee Yàlla.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh. Yéen waa taarixu Ndongoy Bustaan Diaw, ñoo ngi leen di ziar bu baax a baax, te di leen nuyu te di leen baalu ak di jiital bi nuyoo beeg ziar bi yëpp Sëriñ Mouhamadou Diaw ak bépp njabootam ak bépp taalibe. Ñoo ngi leen di ziar bu baax a baax te di leen nuyu, di wax ne ñoo ngi fas yéene teewlu Sëñ Ndiaga Fall ci émission boobu noonu. Xam naa kon ñu nuyoo noonu rek, incha allah.
Ah, jërëjëf sëñ Sang, daa mel ne xaarandi gi matale na, agsi na. Ñu ngi lay nuyu, ñu ngi lay dalal, di la ziyaare, di la baalaq, di la baalaq, di la jaajëfal, di am mbégte kontaan ci yow ci bàyyi xel gi. Sëñ Sang, ñoo ngi lay nuyu bu baax, di la dalal bu baax ci taarix bi. Bëggoon nañ nga dugg nuyoo, di ziyaare taalibe yëpp, nuyu taalibe yëpp. Bu loolu jàllee, bëggoon nañu xam kan mooy sëñ Sang Sall. Bu ñu xamee sëñ Sang Sall mooy kan, mooy sëñ Sang Sall, fan la dëkk, fan la juddoo, sëñ Sang kan mooy ay waajuram, sëñ Sang ñaata at la am, bëggoon nañu xam loolu.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Auzu billahi mina sheytaan rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Barkeb sëriñ Mouhamadou Diaw, barkeb sëriñ Mouhamadou Diaw. Kon ñu fas yéene tàbbi ci liggéey bi. Waaw, Sëñ Ndiaga Fall Sang Sall benn ndongo la boo xam ne sëñ Góora Sall mooy baayam, soxna Jóob mooy yaayam. Mi ngi juddoo fu ñuy wax Touba Mbàkke. At yi tamit mi ngi toll ci 33 ans. Waaw, daa mel ne loolu mooy laaj bi. Sëñ Sang Sall daal daa mel ne foofu la juddoo. Ñooñu moo wax ñooy ay waajuram. At yooyu tamit mooy samay at, waaw.
Jërëjëf sëñ bi, ak mu mel ne leeral am na solo. Sëñ Sang, ginnaaw ba atam jàllee nga xam sëñ Sang mooy kan, kooku mel na leer na nañ. Bëggoon nañu xam sëñ Sang denc na soxna, xam naa leer nañu bari, waaye na leer rek ci biir question yi. Denc na soxna, ba mu dencee soxna, ah, ñaata njaboot la ko suñu borom dénk? Bëgg nañoo xam loolu. Ba noppi sëñ Sang bu jàllee ci loolu, dañuy bëgg a xam sëñ Sang nag 33 ans léegi mu doon ay at. Sëñ Sang ci ñaata at ci la dem daara? Xam naa ñett ci daara ji la noonu moo tax, waaye dañuy laaj ñaata at ci la dem daara. Sëñ Sang bi lan moo sabab ak dem daaraam? Ci lan? Ci li jëm ci la bàyyam papaam sukkandiku yóbbu ko ca daara ja. Sëñ Sang ay laa papaam moo nekk koo xamante ne si moom amul yaru, amul réew, ku judd ci njabootam da ngay dem daara obligatoire. Loolu bëggoon nañ koo xam, sabab bi demoon daaraam bëggoon nañ koo xam bu loolu jàllee.
Waaw, sëñ Ndiaga Fall, ñu ngi rafetlu laaj boobu bu baax a baax a baax, ñu ngi koy rafetlu bu baax, wax dëgg Yàlla. Waaw, denc nañ soxna, wax dëgg Yàlla nag denc nañ soxna. Soxna si soxna Jaara la, waaw. Am nañ ay njaboot, ñeenti bant, wax dëgg Yàlla. Sama taaw bi maa ngi ko tuddee Serigne Mouhamadou Diaw, ki ci topp maa ngi ko tuddee ki nga xam ne moom la àndaloon ñëw Jaara ja, ñëpp xamee ma ko, muy Mbàkki Sekk. Waaw, seex itam soxna Jaara laa leen tuddee, wax dëgg Yàlla. Li si topp mooy ban année laa ñëw ci daara ji. Daara ji maa ngi fa ñëw 1993 su ma juumul.
Xam naa daal 93 wala 94, ñaar yooyu noonu benn la ci. Waaw, sama ñëw daara tamit lu tax sama papa yóbbu ma ak léej ak yooyu noonu, xam naa ne léej moom ci la bokkoon. Waaw, loolu moom xam naa ne moom bokk na ci. Waaw, bokk na ci wax dëgg Yàlla.
Akasa am na solo. Ñu mel ne njaboot boobu ñoo ngi ñaan suñ borom saxal leen fi, yàgg leen te wér ak Cheikh Khadim, lépp looy namm jëm Yàlla na ko Yàlla def. Mu mel ne suñu wër moom turandoo am na solo lool. Ak sa loolu suñu sëriñ la. Ak sa loolu am na solo lool sëñ bi. Waaw, ba loolu jàllee nga mel ne dugg si nga ci daara ji 93, 94. Waaw, loolu de ay at la tuuti ci daara ji. Sëñ sang papaam yóbbu na ko ci daara ji, ñëw nga ci daara ji, ànd nga yaakaar naa sax bi nga ñëw say naw la yu àndaloon, mais bi nga ñëwee ci daara ji, wàcce ci daara ji, yéen ban yëg-yëg nga am bi nga ñëwee fekk nga fi say morom wala ñu la gën a doon tuut tànk te jiitu la fi? Bi nga wàccee ci daara ji, ban yëg-yëg nga am, toog way laa dem, noo dundee rek ñëwin bi la sa papa indi ci daara ji? Bi nga ñëwee ci daara ji, nga ñëw yëg loolu ba noppi ne fi, da nga doon liggéey wala da nga doon jàng luy loo xam si moom la seen sëriñ nekkoon mébét ci daara ji ba nga dundee loolu?
Waaw, suñu jaga ñu ngi lay ziar bu baax di rafetlu question boobu. Waaw, yëg-yëg gi ma am de mooy maanaam bi ma dikkee, wax dëgg Yàlla, fekk naa samay morom nag moom, daanaka samay morom su fa ëppoon. Waaw, waaye bi ma dikkee yëg-yëg gi ma am mooy dongo comme ni ñëpp rek, dongo bi soog a ñëw ci daara rek. Waaw, maanaam daal ñu ñëw kër gi yaatu lool si man, ma gis xar yeeg nag yeeg yëpp rek, nga xam ne ñun moom daanaka bi ñu xale wax dëgg Yàlla yooyu rek moom lañ bëggoon. Waaw, moom lañ bëggoon. Waaw, bi ñu maanaam bi ñu egsee sëñ bi galaay wàccee ñu booba ci sëñ bi sax lañ doon añee, sëñ mu jaw ñu toog nii man ak Mbacke Seck, ceeb bu weex lañ añee woon, ceebu jën bu weex. Waaw, commencement bi tamit wax dëgg Yàlla liggéey bi moom moo ëppoon doole, liggéey bi moom jamono jooju moom moo ëppoon doole, waaye gannaaw gi nag la ñuy soog a commencé waat njàng bu baax a baax daal wax dëgg Yàlla.
Jërëjëf, question boobu tontu bi am na solo lool. Ah, mu mel nag da ceebu jën bi yaakaar naa wéyul nag gan gi la woon rek. Ah, bi loolu jàllee ñu bëgg laaj ma xam suñu sang jàng naa Alxuraan ba mokkal way laa da cee sori noonu rek, bëggoon nañoo xam ne ki ko jàngal dëgg-dëgg jàng ba mu yëg na jàng naa. Question yi dañ ko bëgg tegle rek, xam naa dangaa nekk de koy liggéey guddi, xam naa baax ci li nga nekk, moo tax ñu bëggoon a xam ba xam moom njàng mi dëgg-dëgg ki ko jàngal. Waaw, dëgg-dëgg ki ko jàngal ba mu yëg na jàng na Alxuraan, bëggoon nañu xam kan moo ko jàngal. Et puis xasida yi gis nañu kii ngi ci, mais doonutoon loo xam si lu ñuy jël en charge ci daara ji. Kan moo la ko jàngal ba nga am ci yëg ba nga xam ne tey jii loo ci xamit guddoon ko waaye lu doon looy kii? Sëñ sang, kan moo doonoon jëwriñam? Bëgg nañ koo xamit bu tontoo ci question yi ba noppi. Kan moo doonoon jëwriñam ci biir daara ji? Jëwriñ jooju nan la daan dundee ak sëñ sang, nan la daan dundee jëwriñ jooju ci biir daara ji ba tey jii?
Waaw, jërëjëf sëñ Ndiaga ci question boobu, ñu ngi koy rafetlu bu baax a baax. Ndeysaan, waaw, Alxuraan de wax dëgg Yàlla jàng nañ ko moom wax dëgg Yàlla, wante nag mokkuluñ ko, waaye wax dëgg Yàlla su sori nañ te biñ dikkee fii tamit macha Allah doon nañ ko kiyaat bu baax a baax daal wax dëgg Yàlla, ba am nañ ci mbégte loolu wax dëgg Yàlla. Waaw, ki ñu ko jàngal dëgg-dëgg nag moom daanaka li ci ëpp nag wax dëgg Yàlla Pape Diop Alxuraan la, Pape Diop mel ne bi jóge woon Jurbel. Waaw, bi jóge woon Jurbel, si mu jaw nag moo ma ko dalal moom wax dëgg Yàlla, wante Pape Diop daal xam naa ne moom ma ci gën a kii moom. Waaw, xasida yi tamit wax dëgg Yàlla moom daanaka sax moom saa bu ma koy liir rek, surtout Mawaahibu moom saa bu may jàng xasida nii rek ba war a dem ci Mawaahibu, sama xel day dem ci Cheikh Yade. Wax dëgg Yàlla gannaaw Yàlla moom Cheikh Yade moom moo tax moom wax dëgg Yàlla li dama ci xam ñoo xam ko. Waaw, wax dëgg Yàlla di ko sant bu baax it, di ko ñaanal wax dëgg Yàlla, di ko ñaanal bu baax a baax. Waaw, ba tey it foog naa laajoon nga ne kan mooy sama jëwriñ. Waaw, man nag ña fa nekk sama jëwriñ ba bari nañ, ndax bi may ñëw wax dëgg Yàlla Mor Fall moo nekkoon sama jëwriñ, waaye gannaaw gi Pape Diop ak ñeneen ñi si topp daal. Waaw, kon ña fa nekk sama jëwriñ bari na. Waaye yi tamit daa mel ne laaj nga ne boobu ba léegi na nga daan doxaleek ñoom ba léegi. Wóor na sëñ sa billaahi de, Yàlla seet na ne cër ba ma leen joxoon ci daara ja ba léegi moom laa leen jox, ndax xam nga li ñuy wax maanaam gone rek, gone moom daa nekk loo def ci moom rek Saa bu la gisee day mel ne même tey fi mu ne nii may wax ak yow, ma nekkoon ci leen loo xam ne nekkul noonu, day mel ne rek comme ci daara ja la ba léegi, bu ma leen séenee it dama koy bàyyi. Waaye wax dëgg Yàlla, ba léegi daal cër ba ma leen joxoon moom daa leen jox ba léegi, wax dëgg Yàlla. Aha, loolu la daal.
Ak sa jërëjëf, am na solo lool. Mu mel ne li nga wax ñu mën nañ ko seere. Xanaa kay da di mbirum daara bu ñu ci yegsee rek, kenn ku nekk na nga jaar, na nga wax ci li nga jaar. Daa di mel ne Serigne Cheikh Yade moom it ñu ngi koy ñaanal comme ni ñu koy ñaanal. Mu mel ne moo def ci yow xasida yi, sant nañ ko bu baax, gërëm ko bu baax a baax a baax a baax. Waaw, jëwriñ yi de noonu la demee, noonu nga ko waxee day am na solo. Ah, alal nag kan nga ci gënoon a yëg, kan moo ci ëppoon yërmande? Xam nga daara moom dafa doy waar, dafa métti woon trop. Bi ngay doog a ñëw, sëñ bi nga doon añee ceebu jën mu neex bëgg dee, mais demoon na nag bu jàgg sëñ sang bari woon nañ jaloore ci biir daara ji. Mu mel ne ko xam si bi njàng mi dee ba takkar naase, amoon na ci ay jaar-jaar mu métti woon trop. Demoon nañ ba di ko wëri guddi, muy dugg ci ay ginnaaw bëri googu. Ana conséquences yooyu, lu tax nga doon dundee noonu, loo doon yëg? Maa métti daara ji moom métti woon ba ëpp, lu tax nga dundee ko noonu? Yow amoon nga ay léeg-léeg lu waral lool rek. Dem nañ bu jàgg ñu xam ne sax sa lii leen ci daara ji léegi ci la bokk. Léegi yow bi nga dundee loolu nag, boo wëlbatiku ba nga xam si sam xel des na ba nga jàng ba pare, soo tontoo ci question boobu, ñu dugg nag ci sa jeexantalu daara ji. Sa jeexantal wi neex na neexut, parce que li problème mooy def nga fi ay jaloor yoo xam si daal kii la kii la. Léegi daal loolu bëgg nañ ko xam, lu tax rek maanaam ñu biñ demee ba ci biir njàng mi nga dem ba bokk ci ñi nga xam si bokk nañ ñi gën a sonal sëñ bi ci ñuy wëri dongo yi, parce que def nga fi ay jaar-jaar yu guddi daal yoo xam si moom doy na waar. Léegi nag lan la woon? Xalaatoo ci woon dara loo ci mën a fekk, maanaam daal da nga koo jëfoon rek ngir métti daara ji wala?
Waaw, sëñ Ndiaga, ñu ngi rafetlu question boobu. Waaw, foofu de moom daa mel ne xeetum daw jàng bi moom, maanaam expert laa ci woon, wax dëgg Yàlla, boobu moom expert laa ci woon. Ay jamono moom mu jot na maanaam affaire yi takkaar naa si lool, doy waar lool. Waaw, daw jàng daal moom xam naa ne moom bu ñu wax naan kan mooy pie moom, man maa ji daan pie moom. Guddi geeg marax, maanaam marax geeg njël gi daal moom daa mel ne maag sëñ bi dàqante nañ ko ci ëtt bi ba tàyyi. Te am na boo xam ne moom dañuy jàng marax nii, xam naa toogaay bi yàgg, ma dem ci barigo bi di naan, mu sedd rek, ma ne naa dugg ci ginnaaw barigo bi. Sëñ Jóob yaat daal moo naan ndox ba pare, xam nga guddi gi ndox bi day sedd lool, moo naan ndox ba pare rek daal desal nag, daal ma koy sotti, ndagat sama kaw moom la ko sotti. Sëñ Jóob yaat ne li yëngu fii de xanaa du am mbott, baa boog bu dee am mbott, mbott mu mag la. Ñu ñëw rek daal di may loqarte muy sàng. Waaye boobu moom jotuñu ma sonal sax. Waaye am na ci boo xam ne marax gi moom ba ma dawee dugg ci yett ma, yett nañ daan dajale foofu, yett mooy fi waa ñu nekkoon, te ci wetu néeg Baye Sidi bi am na benn yett bu bari bu ñu daan dajale foofu. Bi ma sëñ bi toppee sama ginnaaw, maak moom ci jaar kër sëñ ba, ma daw rek njëkk ko ci yett mi, ne daal ne burox ci yett mi, ñu may wër foofu. Wër nañ ma fa lu yàgg sax, ñoom yàgg xaw ma ku ma nit am problème, am na benn mbalaan mu ne, mbalaan maa nga ne ñu daan may génne foofu noonu. Waaw, boobu de xanaa njàng mu metti woon rek, dóor yi metti rek moom moo ko waraloon nag, wax dëgg Yàlla. Waaw, loolu rek la woon de, waaw.
Ndax vocal bi moom gars yi bu ñu ko dégloo dañuy ree ba sonn moom, man damaa ree bay jooy moom, wax dëgg. Jaar jaar la moom doy na sëkk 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 ci jaar jaar bii kay moom doy na sëkk sëkk sëkk. Ah, di la jaajëfal, baax na, am na solo trop, am na solo, tontu bi am na solo. Ah, loolu jàllee nag, mel na ne njàng mi moo wéy noonu, ñu dugg ci dund bi. Dund bi metti woon na trop sang sang, dund bi métti mu jot na métti ci daara ji trop. Demoon nañ ba laaxu caaxaan lañuy añee di ko reere. Demoon nañ mu jàgg sax, maanaam moom boo añee sax day xaw a doy waar pour reer bi. Léegi ñu demoon ba ci ay wàllu jëm ci jël ay rakkal jàmbur, nga mel ni ku ñu defoon jaloore wàllum rakkal moom, defoon nga ci jaloore moom ba ñëpp xam nga defoon nga ci jaloore ba mu ci blessure bañ. Qu'est-ce qu'il y a? Qu'est-ce qu'il y a? Lu waral loolu nga dundee ko noonu? Mais léegi am nga benn conséquence boo xam si maa ngi la koy laaj, ban bis ngay fàttali bu la gën a regretté, bu la gën a métti ci daara ji, nga xam ne léegi bis moom yëg nga ne métti na, ah, te ñan nga ko bokkaloon nga dund bis yooyu, bis métti boobu? Am na ci bis yoo xam ne métti woon na trop. Léegi yow yaa ngi koy fàttaliku, yan la ci woon? Te yooyu tey jii boo ko fàttaliku, lan la def ci yow ba nga xam ne loolu lu baax ci yow loon, ba tey jii boo delloo nag ci daara ja nga ñeme dund loola, bu dee benn la nga ñeme dund fukkam, yooyu lan la woon? Bëgg naa koo xam de.
Waaw, sëñ Ndiaga, Waaw, xam naa gars yi de moom ñoo ngi may xaw a sonal ci suuf sax, waaye nag moom kéemaan la. Waaw, dund gi moom wax dëgg Yàlla doy na waar lool, ay jamono doy na waar lool, metti woon na lool, Yàlla sedd na ko, wallahi lazim. Xiif ga moom jamono jooju doy na waar. Sëñ bi di génn di wuti lu ñu dundale dong yokk rek, moom daal kéemaan la woon, kéemaan la. Wàllum ràkkal nag moom, comme li ma wax fee, expert laa ci woon moom. Ràkkal moom fa tubaarkal, macha Allah, laa ilaha illa. Ràkkal moom yaakaar naa meer de sàcc moom, man ak Abdou Diaw ci ràkkal moom doy na waar lool, waaw. Waaye du woon man dong nag, xam nga, xam naa gars yi dañ maa magoon rek di moom kii. Maa ngi jégalu bu baax, maa ngi jégalu ci vocal boobu noonu. Xam nga damaa amoon benn appel ci suuf, maa ngi koy tuub di ko jégalu bu baax a baax a baax. Waaw, maa ngi koy tuub di ko jégalu.
Noonu lay demee, mbirum téléphone la. Ñu ngi sant bu baax. Ah, loolu am na solo moom. Waaye li ma dellu ci question ba léegi rek mooy ana ban bis moo la gën a marqué ci daara ji ci métti? Sëñ sang xawoon na nag dëgër bopp, ndax am na ay fàttaliku ay suba teel yi da nga koy sant dara mu nekk fay digam digam lu mu mel ne yooyu nekkoon na say problème yoo xam ne si daanaka daal loolu la li di nekk la sonal ba xaw ma ay nag yanu la ci suba gi, xamu nu mu demee noonu daal. Yooyu yëpp bëgg naa ko gën agsi ci leeral ñu ko ci jeexantalu question métti daara ji. Mel na ne tool yi amoon nga ci ay conséquences, ay bëccëg yu métti yoo xam ne si dund nga ko, yendu ko ci tool yi añoo. Am na ñen jëwriñ yoo la tegoon yooyu ba tey jii mu nekk loo xam si loo ñemee dund la, boo génnoon fenn soo xalaatee, soo tumuraankoon tey, soo génnee fenn xalaat métti yooyu rek te tëggoogoon sa bopp, kon tey bu la dara génnee mu dab la ba nga mën a dund loola. Ana yooyu bis soo ko xalaatee lu sa xel di dem? Bëgg naa koo xam daal. Mu mel ne bis yu doy waar la woon, yu tàng jër, yu métti sax. Foofu daal laa bëgg nga tëjal ma fii sa méttitu daara, ñu dem ci sa jeexantal.
Waaw, bis boo xam ne de moom metti na ba moom maa ngi koy fàttaliku moom mooy maanaam ba ñu morfaal di taxanloo, non, boobu dañu doon kilo, dañu doon farloo selen pour sàkket quoi. Bu ñu indi rek mu ne ñu bii matt la. Waaw, mooy ci ginnaaw kër gi, mooy suñ tokkat boobu noonu ci salaan si boobu moom xawoon nañoo sakkan sax, dóor yi metti. Laa ilaaha illa dóor yi moom du ma ko fàtte mukk. Dóor yi moom metti woon na lool moom. Boobu moom doy na waar. Boobu kay général la woon, général boobu moom yaakaar naa du ma ko fàtte de. Daal di wax dëgg Yàlla, jamonoy xiif ba moom am na benn instant bi ma siñ mu jaw di wattaloo foofu, xam nga ci ginnaaw noonu mooy ci Dakar rek, defoon nañ fa maanaam salade ak soble. Te jamono jooju nga xam ne xiif bi daa kii, si mu jaw di ma wattaloo foofu, nga xam ne sëñ bi soble ci suuf, soble si doon ñor noonu, soble si ñorut si, ci laa daan sulli, di sulli di lekk. Sëñ bi bu ma lekkee ba laa ilaaha illa, lekk ci ba maanaam biir bi xaw a oyof, ma daal di kiiyaat suulaat yépp noonu, ndax maanaam xiif rek, xiif Yàlla seet na. Maa ngi fàttaliku sax maanaam sàkket yi, xam nga yenn saa yi ñu sàkketaale maanaam genre gub boo xam ne day am tuuti pepp. Loolu noonu sa sàkket daaw yi dama daan ñëw, bu ma ko loqartee ba gis gub bu am pepp, soo ko ngareñee da ngay gis ni poussière bi di jógee, poussière bi day jóg. Moo tax sama comme sama bakkan yi nii may def nii di fiix fiix yooyu, yaakaar naa sax looloo ko waral. Laa ilaaha illallaah, moom kay keewaat la côté boobu day na ci waar loolu wa ji de. Ah waaw, problème nag boobu de moom mooy booba dañ doon waaj xëy tool, ma wekki noonu sama yére bi, sama tëne bi ci sàkket bi di ko sol ak yooyu. Xam bi ma koy sol nag ba egg ci bopp bi, maanaam mu të jàll naka te nag waa yu jénn daal, ma xool rek gis sama bopp ci kaw béjjén yi, gaa yi yuuxoo, nag wi dem ba mu neex ko mu daal may wàcce waat ndànk. Waaw, problème boobu noonu la demee woon.